Ci internetu Casa TV Bignona, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen wax ni ngeen continuer di abonné wu ci seen chaîne YouTube bi, la chaîne de proximité. Tey nag dañoo ñëwoon seet ci ay ndaanaan. Bon, ñu njëkkee ci kenn ci ñoom, ci styliste yi, ñu am ak moom benn waxtaan bu ndaw boo xam ne ci waajal caravane régionale de la mode bi ñu amaloon. Yéen sax yéen a ngi ko doon seetaan ci seen chaîne bi Casa TV. Léegi nag cérémonie de clôture bi fii Bignona la, ñu dem dugg xuus waxtaan ak moom tuuti ci événement bi, nan la koy préparé. Kon rek donc ñu ngi toog ak benn styliste boo xam ne ndaw la, nekk fii ci diwaanu Bignona, di def lu nice, bokkoon ci caravane de la mode bi. Donc ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, présenté wu.
Waaw, salaam waa Sénégal, salaam waa Casamance, salaamaaleykum waa Bignona. Waaw, maa ngi nuyu ku nekk turam santam. Maa ngi tudd mon père. Waaw, nekk styliste.
Voilà, mon père, ñu gis ni bokkoon nga ci caravane de la mode bi, caravane régionale bi. Ban mbégte nga am bi ñu la woowee ne la war nga cee mën a participer?
Waaw, en kontaan naa trop. Gars yi muy si boole si caravane bi. Waaw, mbégte la, kontaan naa trop sama xol. Waaw, caravane moom lu lan laa ko mën a waxee, métti rek instant sama xol seet na rek lu ma bokkee si caravane bi tamit. Loolu tey moo gis ñëpp, loolu maa si gën a nekk xale tamit. Loolu tamit am kontaan rek.
Léegi yow nan ngay waajalee clôture bi? Maanaam comme Bignona moo aaye, sa fief la, génnoon nga, mais bi yoon moom Bignona moo aaye, ci la ñuy clôturer, nan nga ko waajalee?
Waaw, maa ngi koy waajal bu baax a baax, kon lu ma ko defee Ziguinchor rek. Waaw, Bignona xam nga rek fii lépp la Bignona. Waaw, instant yi moom comme gars yi lañ ma xamee rek, xale yi studio affaire yooyu noonu. Waaw, ma maa ngi possible, ma am dara lu ma jaaxal man. Loolu la, loolu moo ne sama modèle dem koy denc ba ma kenn gis ko. Instant yi du ma ko wonee gars yi gis ko mun ko bu ko lii sàcc lee, du ma ko def, da ngay dem koy denc ba le 12 samedi, ah incha Allah ma génnee sama création, mun ko gars yi gis ko, apprécier. Waaw, loolu laa bëgg a man.
Waaw, mbokki internetu Casa TV, kii mooy mon père, moom moo toj Ziguinchor. Waaw, ak ay ñaw yu rafet, modèle yoo xam ne amul fenn ci Casamance, pour xamal nit ñi ni rek lépp du Dakar quoi, lépp a ngi Casamance. Styliste yu mag yi sax fii lañ nekk. Léegi mon père, yow ku la bëgg a seet si pour nga ñëwal ko, fan la lay fekk?
Waaw, man maa ngi fii en marché en face gare lii juma garage bi, mooy si garage lii marché bu ndaw bi, en face juma ji, foofu laa nekk. Waaw, gars yi leen rek laa lay wax mooy lan, ñaw du fii 100 mètres da nga yóbbu ko Dakar. Am na ñu ne fii ni ñi mun a ñaw affaire yooyu noonu. Loolu la. Man moom du ma ne fii Dagal Samba wala lan, man am na ñeneen nga dama lay ñawul fii Ziguinchor, Dakar. Ah, am na sama yeneen client yi ñuy foo dama lay ñaw. Moom aw ma fii ngi tiimal ma caméra may wax lu ma lii lu ma leer, loolu moom du ma ko def, xalaatuma ko. Waaw, lu am rek laay wax, loolu la.
Léegi ku la bëgg a jot tamit, sa numéro téléphone?
7 760 45 36, 78 517 71 42, 70 77 760 45 36.
Waaw, mbokk internetu Casa TV, ñoo ko déggandoo. Kon képp ku bëgg a seet si mon père, mën nga ñëw ci marché bu bees bi, en face juma garage bi, di nga ko fa fekk. Numéro yi dinañ ko affiché ci suuf. Jaa ngeen jëf. Ci Facha Fashion, xale sañse, xale VIP, ñu bàyyi ko rek mu nuyu internetu Casa TV.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Voilà, di nuyu sama client yi particulièrement, merci.
Voilà, Facha, ñu gis ni bokk nga ci ñi nga xam ne ñooy défilé ci caravane de la mode bi. Ban mbégte nga am ci bokk ci caravane bi?
Waaw, kontaan rek, parce que gis naa ni ça nous permet ñu mën a wane suñu yére yi, mën a wane suñu bopp à travers de caravane de la mode.
Voilà, tey ñu ngi ci cérémonie de clôture bi nga xam ne samedi lay am. Nan nga koy waajalee?
Maa ngi koy waajal daal ak doole, di wax ñëpp nañ ma xaar ci caravane de la mode samedi bi le 12 incha Allah.
Ñu xam Facha ñaata mannequin la nar a solal bis bi, ndax bis bi moo ko laaj.
Waaw, mannequin yu fa nekk daal dinaa leen solal bañ jekk. En tout cas daal xaar leen ma le 12 incha Allah.
Voilà, donc Facha, tey ku la bëggoon gis wala bëgg laa jot, nan lay def?
Ku ma bëgg a gis rek nga ñëw ci marché garage bi, ci pavé yi noonu rek, à côté fu ñu jaayee jën ngoon bi noonu rek, en face. 77 483 44 04. Képp ku ma ci woo rek di nga ma jot incha Allah.
Voilà, mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kon képp ku bëgg a gis Facha Fashion, bëgg a gis ay yére yu rafet, macha Allah, mën nga ñëw ba ci marché bi, marché gare routière bi, ci bunt bi noonu, juste ci pavé yi fi ñuy jaayee jën yi ngoon, di nga ko gis.
Numéro yi dinañ ko affiché ci suuf. Kon boog di leen jox dig daje ci beneen styliste. Jaa ngeen jëf. Notu Casa TV, ginnaaw bi ñu jógee ci Facha Fashion, ñu ngi fii ci Laye Couture. Bon, moom jotul bokk ci caravane régionale de la mode bi, mais cérémonie de clôture bi xam naa ni dina ci bokk, war a mën a fësal ay ñawam. Ñu bàyyi ko rek mu nuyu internet yi.
Waaw, mbokki internet yi Casa TV, maa ngi leen nuyu di leen siyaare, di am kontaan trop seen taxawaay bi. Macha Allah, kontaan naa ci yéen trop. Waaw, am naa kontaan trop nag ci bokk ci événement bi. Bëggoon na maa commencé comme ne ni ko gars yi commencé, mais Yàlla ak dogalam quoi, dafa fekkoon man ma buusee, mais maa ngi doog a def teew. Kon nag nu mu mën a def, dinaa fekkee tëjtal bi incha Allah. Moom dinaa ci teew wane li nga xam ne si moom laa mane quoi, naa fa mane quoi. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Voilà Laye, ñu gis ni lii ni guléet mu am, daan na am sax, mais gëjoon na am, nga am chance bokk ci. Nan nga gisee événement bi ak nan nga koy waajale?
Non, événement yi moom dama ciy kontaan trop, dama ciy kontaan trop. Bi ma ko déggee dafa mel na man maa ko moom quoi. Ni ko gars yi bëggee, man nu ko raw laa ko bëggee. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci trop, te incha Allah naa ci def lépp loo nga xam ne si mi ngi sama bopp rek, dinaa ko ci dugal quoi, ndax kontaan naa ci trop ci événement yi moom, incha Allah.
Lan ngay ñaax nit ñi nga xam ne ñu mel ni xabaan ñi nga xam ne ñoo organiser événement bi ba tey le 12 bii nii ñu war koo clôturer? Lan ngay, ban appel ngay lancé ci moromam styliste yi?
Ah, xabaan moom li ma koy defal mooy na gën a góorgóorlu, ndax nit moom bu nekkee ci yoon di dem du yomb quoi. Mais li ma koy ñaax mooy mu gën a góorgóorlu quoi, ndax kontaan naa ci trop, ndax ndaw moom bu nekkee ci dëkk, tout le temps na dox li nga xam ne mooy doxal dëkk bi quoi. Mais bu mu toog fas samay loxo rek, da ngay tout le temps del doxal liy doxal dëkk bi. Loolu day am solo trop ci dëkk bi quoi, da ci am solo trop.
Donc Laye, bu ñu la bëggoon seet si tey, ku la bëggoon seet si, bëgg nga ñëwal ko, fan la lay fekk ak sa numéro téléphone?
Man ku ma bëggoon a seet si, boo ñëwee kër Sëñ Touba gi rek, bu nee Laye Couture rek, foo mën di nekk ñoom miin nan ma. Bu nee Laye Couture rek, danañ la indi ba sama place. Foofaak fii soriwul dara. Man ku bëgg a jot sama numéro téléphone nag, da ngay def 78 206 89 91. Boo ñëwee ci Laye Couture da nga xam ne Laye Couture am na lu nekk ci moom, dana la defal ba nga kontaan incha Allah.
Voilà, mbokki internet yi, lii moo nekkoon spécial caravane régionale de la mode, benn tournée bu ndaw bu ñu amoon ci styliste yi. Di leen wax ni Laye Couture mu ngi foofu fi mu wax noonu, en face kër Sëñ Touba. Képp ku ko soxla tamit, numéro téléphone bi dinañ ko affiché suuf. Donc di leen jox dig daje ba yeneen événement incha Allah.